Lillahi taala nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ikhwata al-iman wal irada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan borom Yàlla subhanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Mu mel ni ki dañu war a ubbi sujet bu doon wax ci xaj Màkka, di juróomeelu ponk ci ponk lislaam yi Yàlla farataal ci ab julit. Mu mel ni ki dañoo toll ci ay fan wala bokk ay miiqa, ay jamono yoo xam ne mooy jamonoy aj ci ñi Yàlla farataal ci ñoom aj, sart yi nga xam ne mooy tax aj wérit ak aj war daje ci ñoom. Yàlla Yàlla mottali. Waxoon nañ ne benn la ci ponk lislaam yi, comme lislaam juróomi ponk la am, juróomeelu ponk ba mooy aj Màkka. Waaye nag ponk la boo xam ne li tax mu ñëw doon cinquième position bokk na ci xaj na li kawniha ma al qudra, moom dañ koy conditionné nit ki ci bu amee kàttanu def ko. Te it marratan fil umri, benn yoon lay doon farata ci jaam bi moom, ak lu mu man man benn yoon mooy farata ci ak dundam yépp. Waaye lépp lu mu dolli ci benn boobu di farata rek naafila lay doon. Bari na nag bu ko nit di sàggane fekk am na kàttan ci man wàllu finance, wér gi yaram gu ko mën a taxawe, jot gum ko mën a jooxe te du yàq ci ay activité am daanaka dara, waaye mu def ko lu ñuy wax taswif, moo maanaa néggandiku ak di ko nége, danaa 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 wala xalsat naa xalsat naa xalsat naa ba benn wala ñaar wala sax bokk yenn ci charte yi tax mu wér, muy man ak kàttanug wér ak ya ca des yu ci bari fanqu. Loolu nag càggante googu dafay yóbbe jaam bi bàkkaar. Ngoog ab jaam, jaamu Yàlla buy farata, waru koo taswif, waru koo xaare dara, waru koo sàggane, waru koo liggéey dara. Da nga gis sax ko xam ne condition yi tax aj wér yëpp ak aj war yëpp daje na ci moom, waaye moom mu ajal keneen, maanaam mu ajali nit moo koy gënal mu ajali boppam, maanaam ajal jaambur bàyyi boppam, ak ku mënti yóbbu nag nga aji bàyyi boppam. Bàyyi farata def man duub mooy bàyyi farata def sunna, te loolu nag ko dëgg Yàlla moom kenn xamul les ko mën a tuddee. Li xawli sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi nee na ab saxaabi wala bokk ku baax ab julit, ndax aj nga? Mu ne ko damay ajal sama wayjur. Mu ne ko ndax yow aj nga laa wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, noonu la la waree. Mu dajeeg ci aj koo xam ne ma nga naan labbayka, waaye bu ñu labbayka daf naan pour diw, maanaam diw laay ajal daal, sama aj gi maa ngi koy aj di labbaykawul diw, daa di tudd turu kooka. Comme ni nga xam ne booy ajal nit foo wax labbayka da nga naan ngir diw, diw laay labbaykawul, moom laay ajal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxawloo ko, laaj ko ne ko waa kuy kooku? Mu ne ko sama mbokk la, dafa tële, dafa wéradi, wala xam dafa manut, wala moom laay taxaw wuutu ko ci aj gi. Mu ne ko yow nag an sak aj, ndax aj nga? Mu ne ko ajagu. Mu ne ko nga aj moo gën a doon farata te moo njëkk a war, donte aj gi ngay ajal diw moomu dana wér, waaye boo demee na nga waaj te nga ajal sa bopp. Aj nag dafa am ay charte yu tax kon niñ ko waxee léegi aj gi wér ak aj gi war. Charte yi nga xam ne mooy tax aj gi war ab jaam bokk na ca liberté, ku moomul sa bopp, fooy dem da ngay tàggoo, yilifoo sa bopp, mën nga bëgg ñu tere la, kooku mënul aj ndax amul liberté ci boppam. Ak liberté bu mu ci liberté yi nag, moo xam buura la ko teg wala ay charte sa réew moo tere ku génn, moo joxewut liberté pour nga génn wala yu ni mel. Bokk na ci yi tax mu war itam al bulugh majeur, kon warut ndaw. Mu ngi mel ni jullit gu ndaw du julli, donte dana wér waaye waru ko. Al aqlu, am xel, kon warut ku wérut ci wàllu xel, am xelam matut ak warut ko. Al qudra, kàttan, comme ni ñu tuddoo woon yëpp yi war a daje pour ak wér ak war ci charte yi, kàttan daf ca bokk. Kàttan goo mën a taxawee say farata ci lu ak tële ak neenal yenn nat yoo waroona taxawee te mu doon ay farata wala muy ponk, rawatina yi nga xam ne nag aj gi du wér lu may yooyu dañ leen a taxawee. Bokk na ca al imkaan al wusul aadiyan bila mashaqa fadixa maa amnin ala nafsihi wa maalihi. Yow mi aji na nga doon koo xam ne boo déparé fii it coono yi danga ko mën a jànkoonteeg ba àgg te doo loru, doo ànd ak fatiguement boo xam ne mën na laa tere def say farata. Waaye nag li nga fi bàyyi it mu njaboot ak sa bakkanu bopp bi ak alal, na nga am sécurité, wóolu ci bàyyi leen ci ay loxo ak ci ne dénkaane nga leen waaye bàyyi nga leen ci ay conditions yu wér. Moo tax ñu naan da ngay régler sa gan, da ngay man sa kanam man sa gannaaw, régler say warte fi nga xam ne moom ngay bàyyi, moo xam ay dépenses quotidien la ci njaboot gi nga xam ne doo dem bàyyi leen ñu tumuranke ca, am ndénkaane yoo xam ne itam xaj na ay bàttale la wala ay kóolute yu mu ci njaboot gi wala ci sa bopp, yépp dafa bokk ci sart yi tax aj war la nga man koo régler ba mu wàcc la. Sart yi nga xam ne bokk na ci sart yi tax aj wér bokk na ci lislaam. Kon diine ji ñuy wooye diine lislaam ci ngay nekk aj wér. Naka noonu itam ihram mooy yéene ji nga xam ne yaa ngi koy def keroog ba ngay armal. Mi ngi mel ni boo doon julli rek ba jàpp ba noppi ba taxaw ci jaadi fi ngay yéene julli gi mooy jamono yi nga war a def kàbbaru armal, nga xam ne da ngay daal di yéene ji day tàbbi rek nga daal di kàbbar. Ajit boo armalee moom waajtaay wi mën naa gudd, waajtaay mën naa yaatu lool, tàggatoo baak ya ca des yépp, waaye yéene tàbbeegut. Keroog ba nga armalee nag, fa nga armalee fa la yéene jëlee tàbbi, ñoom ñaar ñooy ànd ñooy lëkkoo. Benn ngoog ci sart yi tax aj wér. Kon aj gu amul armal mooy julli gu amul takbiratul ihram, julli ga du wér, aj googu wérut. Ñaareel ba mooy ci ñeenti ponk yi mooy lu mu xat-xat Arafa nang fa teew, donte ñaari waxtu wala waxtu yu néew sax, benn partie ci guddi gi nang la fa fekk mu ngoog. Ñetteel ba nag mooy tawaaf. Tawaaf mooy wër gi nga xam ne pèlerin yi danañ ko wër Kaaba ga. Aj gu amul wër Kaaba ngir tële wala yu ni mel, aj googu gu manqué ab ponk la ci ponk yi tax aj gu wér. Ba ko juróom wër yi nag juróom-ñaari wër la, du benn wër, du num la neexee, du ñetti wër, du 15, waaye juróom-ñaari wër la, dañ ko limité mu ngoog juróom-ñaari tuur. Ba nga xam ne moo ko ñeenteel nag mooy taxaw Arafat. Waxoon naa kon yéene mooy xarmal, teew Arafat, wër Kaaba ga juróom-ñaari yoon mu ngoog, ak daw Safa ak Marwa mu ngoog, ñeenti ponk yi ajaangoog. Mu doonte nag wa yanbaghi dana jaadu ziyaaratul Mustafa, nga dem Madinal Munawwara, waaye bokkut ci aj gi, du ca farata te du ca sunna wala loo xam ne boo ko defuloon day empêché aj gi wala da ko yàq. Bokk na ca loolu sunna mun a mu doon luñ sopp nga dem ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Madina Munawwara. Waaye lan mooy Kaaba ga ak lan mooy aj ak lan moo symbolise néegu yàlla boobu nga xam ne faaw jullit yi mën faa dem ngir seen ponk lislaam complété. Kaaba ga nee ñu mooy lu ndeyjooru yàlla ci suuf si, donte yeneen néeg yëpp moom lañ koy askanale, moom lañ koy adressé, moom lañ ko tuddee, waaye Kaaba ga néeg boobu nag mooy néeg bi njëkk a tabax askane ko suñu borom yàlla, inna awwala baytin wudi'a linnaas lalladi bi Bakka mubaarakan. Néeg bés njëkk a tabax adressé ko suñu borom yàlla ci kaw suuf si mooy ba ca Màkka, muy néeg bu barkeelu. Kon mooy ndeyjooru borom yàlla bi ci kaw suuf si. Néeg la boo xam ne itam mooy symbole jullit ci àdduna bi yépp.
Fi mashariqil ardi wa magharibiha, penku ak sow yëpp seen symbole ci kaw suuf si nga xam ne moo leen boole ñoom ñëpp, Kaaba googu la di nekk Yàlla boobu. Wa mahallu manshaati diinina alxanifa, suñ diine lislaam ji itam sosuwaayam, balluwaayam, bu doon ub teen fa mu bënnee, bu dee ndoxit forage ba nga xam ne moo koy servir wala fa mu juddoo, mooy néeg boobi ak barab boobi Kaaba ga nekk. Mooy xiblatul muslimin, xibla bi nga xam ne jullit ñëpp fu ñu mënti nekkit bu ñuy jaamu Yàlla fa la ñuy tàmm dëgmal, fa la ñuy jublu. Donte xisma toolu na fa sama wajhu laa, donte foo jëm Yàlla nga fa, njëxal suñ borom Yàlla la, waaye dañ caa taamu jublu xibla muy penku dàkk Kaaba googu, néeg boobu. Moo xam dañuy julli wala dañuy ñaan, donte sax da ngay jàng alquran wala da ngay zikkar ak lu mu mënti doon rek, taamu nañ ca nga dàkk xibla boobu yi. Kon nag fa wallu wujhakum shatra, na ngeen dëgmal seen jë ca côté Kaaba googu. Kon Kaaba ga moom ñëpp xam nañ ko, néeg la boo xam ne malaaka yi ñoo ko njëkkoon tabax ci ko suuf si, di ndigal suñu maam Aadama, waaye and ko ci waaye ñu ràppal ko wala mu réer ba raaf, waaye yeesalaat na ko nag ndigalal borom subhaanahu wa taala, jaare ko ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, mu ànd ci ak doomam sidna Ismaila alayhi wa ala nabiyina afdali salaatu wasalaam. Borom Yàlla nettali ko nag is yarfa Ibrahima alqawaida min al bayt, ba Yàlla joxee ndigal ci yonent Yàlla Ibrahima mu tabax ko, mu yeesalaat ko, mu fàkk ko, mu yëkkatiwaatal ko néegam boobu. Ibrahima ba mu gisee keno ya, gisaat fondement ba, nee na di ko yëkkatiwaat, doom ja Ismaila nga ca jàpp, ñoom ñaar mu nekk chef chantier bi ak ouvrier ba sidna Ismaila. Borom bi dañu ko nettali ak seen ñaan gu barkeel gañ doon ñaan ba ñuy liggéey néeg boobu yi. An rabbi ij'al haazal balada amina, Yàlla néeg bi nga ko def muy néeg bu am sécurité ci suuf si, moo tax àdduna bi ba àddunay tukki sécurité ga Yàlla aar defal ko néeg boobu ak xaram boobu amul fenn ci ko suuf si. Lépp luy lor wala lépp luy faagagal ak noonu lislaam, Yàlla dana ko ëlëm ak pexeem walif xaram boobu. Ñaan ak yonent Yàlla Ibrahima moo ca nangu. Aminan wajnubni wa baniya, Yàlla màkkuma jaboote ci xeet wi, Yàlla na nga leen musal ci jaamuy xërëm. Waaw, ci jaamuy xërëm, an na'budal asnaama, ci ñuy jaamu xërëm. Néeg la boo xam ne itam Alxuraan nettali na ne noonu Yàlla ba, waaye noonu lislaam, waaye noonu julit ñi, muy Abraha al Ashram, namoon na màbb ko ngir rek kuréel ak julit yi nga xam ne dañ fay dëgmal ngir barke ba fa Yàlla def, di fa wàcc seeni commerce, di fa dal def ko escalukaay. Am ci ñooñu it moom lañ fa def mooy seen bokkaale Yàlla ya, seen xéram fu lañ ko samp. Lu tax ñu taamu ca samp ko ca côté néeg ba wala ca wàlli néeg ba, loolu ñoo ko gis ngir barke ba nga xam ne moom la Yàlla def ca néeg ba, wërale ko doonte mu ay xéram yu bare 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 bare. Mu ne keroog loolu lii la noon boobi xaraa añaane woon Màkka, añaane ko it julit ña, bëgg koo déwee andi ko Éthiopie wala andi ko ci ab dëkkam ba takk xare pour màbbu néegu Yàlla ba tabax bu ni mel. Waaye fa xamaahullahu, néeg boobu la Yàlla aar keroog. Moo tax ñu naan ko xaram alxima, xaram bi nga xam ne Yàllaa ko aar, Yàllaa ko sàmm, Yàllaa ko wattu. Yàlla netti nañu la xew keroog ca suratul fiil, boo ko jàngee mu naan alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yaj'al kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijilin fa ja'alahum ka asfin maakul. Suñu boroom Yàlla naan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naan ko xanaa duma la fàttali boo gisoon keroog Ne sa borom Yàlla def jëflante kook ñi fi indi woon ay ñay, donte Màkka xamuñu ñay, miinuñu ko, waaye ña nga jóge woon Éthiopie ñëw te dara du wutoon seen yitte lu may rek mabbu sa néeg boobu, sama néeg boobi, néegub jullit ñooñu, symbole l'islam boobi, ngirub kiñaan. Mu ne suñ borom Yàlla arsala, moom it dafa yónni alayhim ca seen armée ba tayaran ay ñanaaw yoo xam ne ababilan yu bari la, waaye tarmihim yu leen di sànni bi xijaara ay xeer yu ndaw min sijil yoo xam ne ñu ngi ko jëlee ca sawara bu ñu wooyee sijil. Fa jaalahum, faagaagal na armée ba ak seeni ñay ak seen kàttan ak puissance bañ amoon. Fa jaalahum ka asfin maakul, bañ mujj far raaf. Mu ne it kon nag ca sooratu Xuraysh nañu suñu borom Yàlla nee na Xuraysh waxoon naa leen am na njëgg mu ñuy def di fa wàcc ci Kaaba ga ngir barke ba fa Yàlla def. Képp kuy def commerce da nga fa jaar ñaan wàcc départ ba wàññee ko jaaraat fa door a dellu fa nga jëm. Mu ne nekk boobu de maa ngi leen di wax ne fal ya'budun, ngal la waaye di leen jaamu rabba hazal bayt, borom néeg boobu, te bàyyi fa xiram ya, waaye bàyyi fa bokkaale. Fal ya'budu, di leen jaamu rabba hazal bayt, jaamu te wéetal te bañ di bokkaale rabba hazal bayt, borom néeg bi. Allazi mooy ki nga xam ne at'amahum, di ngeen di yëngu di ko dundee, di ci def commerce, di ci fàggu wërsëg, moo leen ko woomalal, moo leen ko may, moo leen leel min ju'in ci xiif ba xiifut leen, wa amanahum moo leen jox sécurité min xawfin ci noon ba ñi naroon a màbbu néeg bi wala ñi naroon a yàq seeni pexe mu nasaxal ko. Kon mel na ni aj yàgg na fi, mel na ni kon lu ni mel ak barkeelu ca néeg booba ngir honneur ak tedd nga ga fa Yàlla def ci ñoom liñ daan yëg ci yiw wu bari lool. Dafa mel ni kon moo dellu si doon aj, waaye nag ànd ci ak ndigalal borom bi. Moo tax ndigal lu mu ànd rek loolu moo gën a wér te moo dëgër. Yàlla nag def ko muy ponk ci ponk lislaam yi, ku ko taxawee rek sa lislaam mat na, waaye bu ko mag mabbute kattan ak man ne fa diine manqué na. Mu ne rëbbeef na ku mën a aj charte yi war a tax mu joxe ko daje, waaye mu sàggane ko wala mu koy taswif, mooy danaa danaa danaa. Borom Yàlla subhanahu wa taala ne wa azzin fi nnaas bil hajj, noddal, joxal ndigal nit ñépp ne nañu aj. Yaatuka rijaalan, mu ne dana la dikkee, dana dikkee néeg bi Màkka, rijaalan aw góor aku jigéen jóge fu ne, wa ala kulli daamirin war lu nekk nag ci jamono yooyu ba suñ jamonoy tey ji. Daamir mooy lépp leef di war rek jëm Màkk, moo xam jaar ci ndox wala ci jaww ji wala nga war luy tànku jaar ci jéeri. Min kulli fajjin amiq, jóge ay barab yu fasanti ko yu sorete wuute ci ay xeet yuy wax làkk yu wuute. Liyashhadu manaafi'a lahum, bu ñëwee dañu gis njariñ ci wiiw ak mbaax ak barke ak woo seen borom Yàlla mu wuyu leen wala wuyu si seen woote borom Yàlla. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na sax mu ne foofu ak xaram booba képp koo xam ne Yàlla faat na, mu ne ki nga xam ne faatu na fa sax defu ko sàng lu may li mu xaramale woon, waaye des na ko jullee denc ko ndax day dekki ak armalam booba di labbay kaw. Moo tax ki nga xam ne mooy tàggoo pour aj day delloo ay ndénkaaneem, day fay ay borom, waaye day jox ay xàq yi nga xam ne moom la amee woon wala moom la moo ne woon ci loosam digganteem ak ay mbokkam, mel ni ku jëm ci xare wala mel ni ku jàpp ne day dem te du dellu si. Mu ngoog kon moom la naan xajul mabruur laysa lahu jazaa illa al janna, aj gu Yàlla nangu amut ak fay lu muy aljanna. Moo tax mu ne wolof di faral di wax ne bari na bu nit ak ajam nangoo sax dootul yàggat ci kaw suuf, dund koo xam ne dañuy ragal mu yóbbu ko ci yàqub diine wala yàqub jikko wala wàññiku yiw ba man koo xañ aljanna jooji mu amoon ci aj gu nangu googu. Bu defee jaam bi dana dajeek boroomam Yàlla kon ànd ak ngërmande. Bokk na ci njëriñ ak xikmaam yéen ne woon na képp ku ko def te boole woo ci raxoo ci lu ca bokkut da ngay set ci bàkkaar comme ni nga ganee woon jamono. Kon daal ku xam ne amuloo ngant lu feeñ wala tawat sa yaram lu fes lu mën a faagaagal wala buur daf la mandat dara aay la Nee na te nga am kàttan na nga aj, waaye soo ko defulee tànn na la dee di yahud wala nga dee di nasaraan. Omar ibn Xattaab daan wax ne radiyallahu anhu, su ma ko mënoon danaa yónnee ay nit ñu dem ci ay dëkk xool ñi mën a aj am kàttan te dara terewul na aj lu may càggante ak topp seen nafsu, ma gàll leen teg leen galak gis ya impôt bu ñuy fay. Ñooñu de du ñuy julit, ñooñu de du ñuy julit, ñooñu de du ñuy julit. Noonu la ko Omar ibn Xattaab radiyallahu anhu daan waxee. Kon ajangoog ak ñeenti ponkam incha allahu taala ñu taxawlu foofu bu ñu dellusee tënk ponki aj ak ay mandubaatam ak ay sunnaam. Billahi tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.